ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, tey mooy sunu fanweereelu jotaay ak yet ci sunu téere bi di Tasawudu Subaan. Tey ñu war a jàng sunnay julli ginnaaw ba nu jàngee farata ya. Faslun, li ab dog la, fii sunaniha, ca sunnaam ya moom julli. Sunanuha, sunnaam ya, xayyun, 18 la. Bi xaa in ci xaa muhmali, guddi gu ñu neenal to muñu ko. Alal la ci ca la nga xam ne xad yan jëli dana feeñ an baadihim, jële ca lenn ca sëriñ sa. Sunnay julli 18 la, loola siiw na ca, am na ñu wax leneen. 18 nag da koo tënke arafi abaja day muy xaa, nga ne mooy tekki juróom-ñett, ak yaa di tekki 10 ci wàññi. Mu ne xaa gi nag doo ko tomb, ndax boo ko tomboon day ëpp. Waxi ñoom al iqaamatu moo di liqaam, wa suuratun ak aw saar tafi woo xam ne dana ñëw, dana dikk, min baadi ummi dikri, ca gannaaw ndeyi téere ba di fatiha. Fii maa ca la nga xam ne xaddu xufi xeeñ toos na ko. Summa qiyaamu naa, topp sunu taxaw, laha ñeel jàng saar. Wa akkidan, na nga feddali haatayni yi la ñaar, te moo di liqaam ak jàng saar. Summa udda, topp na nga lim jëhran béral xad badaa goog feeñ na. Wa sirru ak yalu fil maxalli, wala boog wa sirru yalu fil maxalli, ca barab bañ ko war a yaloo, yan jëli dana feeñ minha di bokk ca sunna ya ba léegi. Wa jumlati takbiiri, ak mboolem kabar ba, xayral awali, budul bu njëkk ba. Lim na foofu yu bari. Liqaam jàng nañ ni ñuy liqaame ak ya ca aju. Sunna la ci góor, waaye du sunna ci jigéen, dañ ko sopp ci jigéen. Jàng saar ak lu wuutu jàng saar, mën naa nekk jàng saar, mën naa nekk jàng ay ayat quraan yi, bu mu ci mën a doon taxawaayu sunna lay taxaw. Ñoom ñaar ñooñu nag sunna mu akkada la, maanaam wa akkidan haatayni. Liqaam sunna mu akkada la, sunna la su dëgër. Jàng saar wala jàng ay aaya ginnaaw fatiha moom it sunna la soo xam sunna su dëgër la. Jëmmi sax jiital saar wi, jiital fatiha doog ci teg saar sax, jëmmi loolu sunna la. Mën naa jëfoor na bi jàngoon nañ ko, taqdimuna fatihatan ala suwar yu'rafu sunnatan lada ahli nawar, moom sunna la, waaye limaale wu ko fii. Lim-lim rek mooy jàng saar wala jàng ay aaya moom sunna mu akkada la. Taxawaayu jàng saar moom it sunna la. Béral fa ñu war a bérale moom it sunna la, mooy wax ca kaw. Yalu fa ñu war a yaloo moom it bokk na ca sunna ya. Kabbar yi ngay kabbaraat boo weesoo kabbar bu njëkk bi, maanaam allahu akbar yi ngay wax ci julli gi, boo weesoo ba nga njëkkoon a wax te ñu waxoon ne farata la, yaa ca tegu yépp, booy rukkon, booy siggi, bu ci nekk sunna la. Nit ñi nag léeg-léeg dañ koy sàggan, na gis kuy sëgg ka siggi du wax dara, te xamoo ne boo ci bàyyee ñaar rek war ngaa daal di sujjóot. Lu mat a bàyyi xel la. Bu imaam dee jiite mbooloo mi am kuy jottali tamit, ñu bari dañuy defe ne kii jottali moo leen waxaaleel. Déedéet, waxaale wul, ñoom dañoo war a wax. Bu imaam sëggee ne allahu akbar, dañoo war a sëgg te wax allahu akbar. Kii jottali moom day jottali rek. Jottali mooy jox ku jotut, te ñëpp jot na sax. Su ma tasahudaani, topp ñaari taaya ya, bokk nañ ci sunna ya. Bis salaati, ànd ak julli ga, ala nabi, ca yonent bi, saaxibil xibaati, kay warom may ya. Salaatu ala nabi nag fii saanin, ma ngay nekk ci aji ñaareel, minhumaa, ci ñaari taaya yi. Kasaa niki noonu al juloosu, jotaay ba, li awwalin, ñeel taaya ju njëkk, wa aaxirit, ak taaya ju muy fa xiisoo, na ngeen ko xiyaas, na ngeen ko natt, xool ko ba xam. Boo toogee toogaay bu njëkk bi nga tari atahiyaatu lillahi azakiyaatu ba abduhu wa rasuluhu, loola sunna la. Boo toogee toogu ñaareel bi, toog ba ngay sëlmale, moom it nga baamuwaat taaye ja, day nekkaat sunna.
Boo baamoo taaya ji ba noppi nag nga yokk ci salaatu ala nabi. Waaw, moo tax mu ne salaatu ala nabi ca ñaareelu ñaari taaye, mooy ca taaya ju mujj ja moom lay am. Waaye toogaay bu njëkk ba moom du am salaatu ala nabi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallayta, boo ko mënee, boo ko mënul boo def baax na, waaye googu moo gën. Bokk na ca sunna wa zaidun ak aji dolli ko ala tumanina ca dal ga. Dal ga nga wax ne sunna la mooy loo def ne tekk ab diir, ga nga wax ne farata la nga gën ko guddal, loo ko gën a guddal rek la nga cay teg sunna la. Ba nga nee tekk rek farata ja man na, la ca dolli ko waat nag loolu sunna la. Man nga gis nit ñi imaam yi di gën a yàgg la ne gis koo xam ne bu rukkooxee day xaw a yàgg tuuti, am ko xam bu rukkooxee daanaka day indi farata bi rek siggiwaat. La gën nag mooy nga indi farata bi yokkaat ca loo xam ne sunna la. Ma qadri salaami ànd ak kem sëlmal ba, loolu noonu la koy waxee, waaye nee ñu mooy julli ci yonante bi rek sallallahu alayhi wasallam, mooy jotaayub julli ci yonante bi. Toog gi ngay toog di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam, jotaay boo xam ne moo ci biir jotaayu sëlmal bi lay nekk, waaye nag diggante ba ngay toog di ca julli ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam kooku sunna la. Su ma jahrun topp biral xad waqa goo xam ne tàbbi na musaaxiban mbir mu mi aji àndaaleeg salaama taxliilin sëlmalu yeewi ko. Dégg nga, béral sëlmal ba rek la bëgg a wax, mooy booy sëlmal nga ne assalaamu aleykum ca kaw te bañ koo yelu, wax ko ndànk. Moo tax su ma jahrun topp béral xad waqa boo xam ne tàbbi na musaaxiban salaama taxliil. Sëlmalu yeewi ko moom mooy sëlmalu farata bi rek. Boo jullee dañ laa yeew, suñoo dem sa yoon, suñoo geestu, suñoo def dara. Boo sëlmalee léegi yeewi ko nga, yaa moom sa bopp. Bu la neexee jóg, bu la neexee wax, bu la neexee def la nga bëgg a def. Kon du sëlmalu yeewi ko bi mooy sunna bi ngay lim fii de, déedéet, béral sëlmal ba ngay lim, mooy booy sëlmal nga wax ko ca kaw. Waradda salaamina ak delloo sunu sëlmal alal imaami ci imaam xad yuad dees na ko limaale. Boo sëlmalee sëlmalu farata bi ne assalaamu aleykum, nga ne assalaamu aleykum junj ca kanamu imaam, danoon wasid isaaratan la waxoon sax, kooku sunna la. Dégg nga, ak sax ku la féete càmmooñ, bu fekkee am na ku la féete càmmooñ te am na ci julli gi lu mat ab ràkk, kooku boo sëlmalee sëlmalu farata bi geesu jëm sa ndeyjoor, sëlmal delloo sëlmal imaam, da ngay sëlmal ci ki nga xam ne moo nekk sa càmmooñ. Bu fa kenn nekkul nag doo ko sëlmal. Bu fa kenn nekkee waaye kooku amul ci julli gi dara, nekk moom bi ñuy taayee lay doog a ñëw, wala ba imaam rukkoo ba siggi ca rakk mujj ba lay doog a ñëw, kooku amul ci julli gi dara. Kon kooku su boobaa donte ma nga fa doo sëlmal ca moom de. Insaatu maamumin noppik maamum la daa ijhaari imaam yi fa béruluk imaamam ba. Bu fekkee imaam day jàng ca kaw nga noppi. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba muy julli di béral am koy jàng, ba mu noppee dane noon naa daa am koy jàng, am ko ne man la. Mun ko xanaa, mun ko da ngaa mel ne kuy xëccoonteeg man alxuraan ji, may jàng ngay jàng. Saxaaba yi ne booba lañ ko gëj a def, moo tax ñu boole ko ci sunna yi. Teewul nag am nañu ne faatiha ja moom mënta ñàkk, loolu yeneen ngir la, waaye daal bu imaam day wax ca kaw nga di ko dégg da nga koy déglu rek. Ak même bu fekkee sax li muy da ngaa sori, ni ki jàkka ja daa fees, yow ci ginnaaw nga nekk, da ngaa dégg muy wax, mën naa am sax li muy wax yow xamoo ko, déggoo ko, loolu bu mu tax da nga ne dégguma li muy wax, déedéet, comme ma ngay wax ca kaw rek yow moom da ngay noppi. Bu dee imaam day wax ndànk nag subaa kon ngay jàng, te fu mu àggale rek nga sëgg ànd ak moom, bañ wax ne man li ma doon jàng àggut, wala sama taaya àggut, wala sama nangam àggut. Wa suturatun ak saatir yaa xaari yow aji jàng ji, lil fard ñeel kenn kuy julli, wala imaam ak imaam mi jiite mbooloo mi. Amma zuqti daa ndaal borom roy, amma zuqti daa in ñu dagg in gi fa yëkkati fii dana doy wala dana ko doy an suturatin wali saatir bul muqtada ca kañuy roy. Saatir moom jàng nañ ko, xila rumxul xuudi maxtuuli sira xayri mu waswasin mudaaman sa naqaain, jàng nañ ko ci aljawharu nafis. Mooy bu fekkee da ngay julli te ragal ne fii nga taxaw jaarukaay la, nit ñi mën nañ fee jaar, da ngay wut loo xam ne dana gudde ni xasab li tàmbali sa cati baaram ba sa conco, lu gën gaa néew dana gudde noonu, nga sampoo ko sa kanam tam nekk lu dëgër loo xam ne du boo ko sampee du daanu. Boo amee lu gën a rëy nag di ki ab tabax wala ab oto wala ak garab mu nekk sa kanam, ba tey loolu gën naa baax, wala ab poto ci jàkka ja ba tey baax na. Sunna la nag, nee ñu ku ko defut ba nit jaar sa kaw te ka fa jaar mënu foon a ñàkk jaar, subaa yow yaay am bàkkaar bi. Loolu wax la ju ñu wax. Saatir moom nag imaam mi jiite mbooloo mi moom kon moo ko war a wut, bu fekkee fa ñuy jullee mënees na faa romb. Bu fekkee nag kenn ku nekk yaay julli sa julli bopp, yow it boo nekkee booy jullee foo xam ne xam nga ne nit ñi mën nañ fay jaar, yaa ko war a wut yow. Waaye maamum nag imaam mooy saatiram, mooy imaam doy na ko saatir. Noonu Yàlla defal dégg ak topp. Faslun fi awqaati solaati wa qadaai ma faata.
Waxtu julli yi fi mu tàmbalee ak fi mu yam. Waaye fii moom daanaka comme ni mu ko indi woon ci tasawur sixaar rek la koy indee, maanaam daanaka muxtaar mi rek lay indi. Waaye nag jàngoon nañu muxtaar mi ak daroori ja ca aljawharu nafis. Ak buñ la rawee ci julli gi noo koy fayee, aleykum salaam. Ak buñ la rawee ci julli gi noo koy fayee, maanaam bu fekkee da ngaa ñëw fekk imaam rawee la ay rakka, noo koy fayee? Loola ñu bare bare xamuñu ko. Mu ne faslun, li ab dog la, fii awqaati solaati, ci waxtuy julli, wa qadaa ma, ak fay la nga xam ne faata, faat na, mooy raw na, raw na la rek. Aw jib, na nga waral, alal maamumi, ci maamum, an yaqdiya maa, mu fay la nga xam ne xad faatahu, raw na ko, xalfa imaamin, ci ginnaaw ilimaan, xuddima, kook jiitalees na ko. Maamum bu fekkee daa ànd ak imaam, imaam am lu mu ko rawee, mu ñëw fekkewul ràkk bu njëkk ba wala fekkewul ca yaari ràkk wala yett, bu imaam sëlmalee sëñ ta sëlmal, daa war a jóg faawu fay la ko imaam rawee. Bu jekke-jekk sëlmal toog jàpp boppam ak julleem, kon julliwut, julli ga baaxut. Kon fay kooka daa nekk lu mënta ñàkk, moo ne mu ne aw jib, dafa war. Mu njëkk a leeral suba. Asubuhu, suba, waqtuha, waxtoom la dal axbaari, fa fóore ya, min saadiqil fajri, mi ngi tàmbalee ci aji dëgguy fajar, ilal isfaari, ba ca set ga. Muxtaarum suba lool la, mi ngi tàmbalee ci dëgg-dëgg fajar ja. Te bu dee léegi mooy jamono yi ñuy salaatu rek, noddu gi ñu noddu naan as-salaatu xayru mina nawmi. Wala bu fekkee xàmme nga fajar gi, fajar gi bu jotee da ngay gis ne guddi gi day dem, fajar gi ñëw xaw a leer tuuti. Kon waxtu woowu fa la waxtu suba tàmbalee ba fan? Ba mu set te jant bi fenkut, maanaam mu set rek, mu leer nañ ba nga xam ne koo gis da nga ko mën a xam, da nga mën a xam ne kay nit la, bal kay sax diw la. Dana dem ba leer set nii, waaye du àgg kon ci jant bi fenk nag. La tàmbalee ca set googee ba ba jant ba fenk, loolu mooy daroori ja. Loolu jàngoon nañu ko ci aljawhar nafis. Fa in yafut ka, ndeem dana la faat, rakaatun, benn rakka, min ha, ci moom suba, foxum jógal, bi xayri takbiirin, ci lu dul kabar isan boobale, waji te nga andi bi ummin, ci ndey, muy fatiha, wa sooratin, ak wasaar, jëhran, ci ak biral nag, bila xunuuti, ci lu dul xunuut, in lam yakku, ndem nekkut, al imaam, ilmaan ja, saa sukkoti, di borom ak noppi. Suba yaari rakka la, benn rek lañ la mën a rawee, ndax bu ñu la rawee ñaari mooy amoo ci dara. Boo ñëwee fekk imaam rukkoo ba siggi ci ñaareelu rakka bi moom, xam nga ne julli gi amoo ci dara. Du tee rek mën nga jaa ànd noonu rek, bu sëlmalee nga jóg andi sa ñaari rakka, def ko ni nga ko war a def. Waaye boo bëggee bokk ci julli gi, faaw da nga fekkee rakka bu mujj ba gën ngaa néew. Bu fekkee fekk nga rakka bu mujj ba ànd ak ilimaan, fekk nga daal rukkoo ba ànd ak ilimaan, imaam sëlmal, da nga naan ñokket jóg taxaw rek, waaye doo wax allahu akbar, maanaam baatub allahu akbar doo ko wax. Foofu moom doo kàbbar, doo liqaam, doo def dara. Da nga naan ñokket jóg taxaw rek, daa di jàng fatiha ca kaw, jàng aw saar ca kaw. Nga xool bu fekkee ne imaam ba xunóotoon na ca rakk ba nga fekkee woon yow, xanaa moom fekkee woon nga ko, su boobaa yow nga xunóot, su boobaa yow kon doo xunóot, ndax xunóot moom benn yoon lay doon. Ko yow fekk nga ñaareelu rakkab imaam, te ilimaan xunóotoon na, nga ànd ak moom xunóot. Kon boo jógee di fay rakka bi ci des, kon doo xunóot. Moo tax ma ne kon doo xunóot bi laa xunóoti. Ah, lu dul nag ilimaan daa xunóotutoon, daa noppi woon rek, xunóotut ba mu jàngee faatiha rakkab ñaareel bi, jàng saar, noppiwut, maanaam daa dem rukkoo ji rek, nga xam ne moom xunootut. Su boobaa kon yow booy fay sa ñaareelu rakka, boo jàngee faatiha, jàng saar, da ngay xunoot. Wa waxtu zuhri, waxtu tisbaar, min zawali shamsi, mi ngi tàmbalee ci jengar bi kook jant ba wala wëlbati kook jant ba, li aaxiril xaamati, ba ci mujjum xaamama, doona nukkari, ci lu dul weddi. Bu dee jullit tisbaar, waxtoom fu mu tàmbalee? Mu ne ma nga tàmbalee ci bu demee ba sa takk ndeer bi nekk sa ron, nga xam daanaka da ngay joggi sa takk ndeer. Sa takk ndeer bi, boo xëyee suba, boo taxawee ca naaj ba, da ngay gis sa takk ndeer bi nee lay jëm soowu. Gis nga garab gii ngay jàkkaar lool, nga takk ndeer bi, gis nga ko nii la jëm. Lu jant bi gën a jóge fee di ñëw rek, takk ndeer day gën a wàññi ko. Jant bi di gën a ñëw, muy gën a wàññi ko. Bu jant bi demee ba tiim ko moom mii garab gi, wala mu tiim la yow, yow mi nga xam ne yow yaay nit ki, boo taxawee ci digg naaj wi, nga gis ne jant bi daa tiim sa bopp bi, boo téenee day tolloo sa bopp bi, boo xoolee sa takk ndeer fii lay nekk, sa ron tànk yi da nga ciy joggi. Bu jant bi gënee dem, gën a jëm soowu, takk ndeer di gën a génn, gën a jëm penku, moom day jowatloo ak moom.
Loolu mooy jenget bi ko jant bi, ñu koy tuddee rëccug jant bi, mooy jant bu demee ba toll ci digg asamaan si, xan kabidi sama yi ni ko borom risaale waxee. Loolu mooy wane ne jant bi rëcc na lañ koy tuddee. Loolu buñ ca tollee rek tisbaar jot na. Boo xooloon heure bañ la wax ne mooy heure tisbaar, bu dee ka ko takk mën naa takk, boo xoolee heure boobu nga bàyyi ba heure ba jot, boo taxawee ci digg naaj wi da ngay gis na noonu lay mel. Sa takk ndeer day nekk sa tànk yi wala mu génn tuuti xaw a jëm penku tuuti, foofu lay toll. Foofu la waxtoom tàmbalee ba fan ba ca matu xaamam wala mujj xaamam. Mujj xaamam la mooy matuk taxawaay ba. Mooy lan? Mooy bu sa takk ndeer tolloog sa jëmm. Bu fekkoon daal yow 1 mètre 70 nga, nga nat sa takk ndeer mu toll ni 1 mètre 70, foofa la muxtaaram yam, mooy la ca gën. Waxtu ñaareel nag foofu la tàmbale ba jant bay so, moom it jàngoon nañ ko ci al jawharu nafis ba. Lu ma tax xam la nag, ndax am na yeneen atte yu ci aju ci waxtu yi. Wa in yafurka, ndeem dana la faat rakaatun benn raka minha ci moom tisbaar, faxum jógal bi xeyri takbiir ci lu dul kàbbar aqi yow saa mbokk, waji te nga andi bi ummin ci ndey wa suuratin ak aw saar sirran ci ak yalu, wajlis ta nga toog baadaha ginnaaw ba, wal tatashahhad ta nga taaye, wal tusallim ta nga sëlmal takki si, kon daga ñaw. Buñ la rawee ci julli tisbaar benn rakka, kon ànd nga ak imam ñetti rakka. Bu imam ne asalaamaaleykum, da nga naan ñokket jóg taxaw, doo wax allahu akbar, doo wax dara. Boo taxawee nga jàng fatiha ndànk, jàng saar ndànk, rukon sigiri ko dem sujjóot, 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 toog, sujjóotaat, taayi sëlmal mu jeex, yomb naa fay. Waxay suma yefut ka foo xam ne dina la raw rakaataani ñaari rakka ci tisbaar, foxum jógal bu imaam sëlmalee, wa kabbir ta nga kàbbar, wa aati ta nga indi bil masaani ca faatiha ca la ñuy ñaaral. Alquran noonu la ko tudde, al masaani. Wa laqad aataynaaka sab'an min al masaani wal quran al azima. Gën gaa néew mënoo julli genn julli lu da nga ci tere ñaari faatiha moom, gën gaa néew moom. Xanaa kay yenn julli yi da nga ci tere ñeenti yoon, genn ñett, waaye ñaari bu mënta ñàkk, ndax suba mooy ñaari rakk mooy li gën a néew, te faaw da nga ci jàng ñaari faatiha moom. Kon nga jóg kàbbar daal di andi fatiha wa suuratin ak saar sirran ci ak yelu. Wala tajlis bul toog isan boobee, balli am kay mooy ji na nga andi bi rabiatiha ca ñeenteelam ba, fa tuxtaza ba def na la roy. Bu fekkee kon tisbaar dañ la cee rawee yaari rakka, kon fekke nga ñaari rakka yu mujj yi, ñaar rakka yu njëkk yi nga fekkewut. Bu imaam ne asalaamaaleykum, da nga naan ñokke jóg taxaw daan ne allahu akbar, loolu rek la jublu ci nga kàbbar. Bul yëkkati say loxo, bul li xam, bul def dara, da ngay jóg daan ne allahu akbar rek, te da ngay jóg ba taxaw nag. Daa di jàng fatiha ndànk, jàng aw saar ndànk, rukon sigi rukon, sujjóot toog, sujjóotaat, daa di naan ñokket jóg taxaw. Foofu amul toog de, da nga naan ñokket jóg taxaw, moo tax ma ne bul toog. Daa di andiwaat rakk bu mel noonu rek, mooy fatiha ak saar nga yalu ko, boo noppee taaye sëlmal, noonu rek la. Moo tax ma bul toog, jógal nga indi ñeenteel ba. Ñeenteel bi li nga jàng ci bii nga ci jàng, mooy da ngay jóg daa indi ñaari rakk yoo xam ne bu ci nekk fatiha ak saar la, te da nga koy yalu. Waaye suma faatat foo xamee ne faat na salaasu rakaat, yetti rakka, minha ci moom tisbaar, faxum jógal bi xëyri takbiir ci lu dul kabar, wa aat ta nga indi fatihatan fatiha wa suuratan ak saar sirran ci ak yalu, te um boo xam da nga ko jublu, wal tajli san ta nga toog, wal tatashahad ta nga taaya, wal taqum ta nga jógaat, faji ta nga andi bi rakaatin ci raka bi ummi zikri ci ndeyi téere bi muy alquran, wa suuratin ak aw saar duuna julusin ci lu dul ab jotaay yajri boo xam ne dana daw, boo xam ne dana xew. Summa taati topp da nga andi bi rakaatin ci raka bi ummihi ci ndeyi alquran faxat kepp, mu sirran ngay aji yalu ko, fa tutimma ba ngay matal, laa xalat deet njuumte. Ah, bu fekkee nag jëmmi tisbaar wala muy takkusaan, ñoom ñaar ñoo bokk. Wal asru fil qadaa'i mislu zuhri la waxoon, xarfan bi xarfin inda kulli xibri. Kon ñoom ñaar ñooy rek ba ci gee sax ñoo bokk nuñ koy fayee, waaye gee yelu ge rek, biral ak yelu rek la ñu wute. Kon tisbaar ji bu fekkee dañ la cee rawee yetti rakka, kon li muy tekk mooy yow benn rakka dong nga fekkee. Bu imaam ne asalaamaaleykum, da ngay jóg waaye doo wax dara, da nga naan ñokke jóg taxaw rek. Boo taxawee jàng fatiha ndànk, teg ca aw saar ndànk, rukkoo sigiri ko, sujjoot toog, sujjootaat toog, daal di toog, daal di taaya. Ndax imaam jiite na la benn, fay nga benn, da ngay taaya.
Boo taayaa ba noppi jugaat taxaw, andiwaat faatiha ak saar ndànk, rukon dem sujoodi, jugaat taxaw, foofu amul toogaay, jugaat taxaw andi faatiha kese, moom it yalu ko Mbàkke, moom it nga yalu ko. Ne loolu boo ko defee kon mat na te amul benn njuumte boo xam ne maanaam da caa am. Fi ngay jógee kàbbar ak fi nga du jógee kàbbar leeraloon naa ko. Lu neex a takk la, mooy julli gi ngay xool li nga ci am rek. Yow bul xool sax li la dese, xoolal li nga am, li nga ànd ak imaam rek. Benn li nga ànd ak imaam ñaari rakk, ñaari rakk la wala du ñaari rakk, loolu rek la. Bu dee ànd nga ak moom ñaari rakk ëpp di yeesut, kon booy jóg dafa da ngay wax allahu akbar. Julli yëpp ci yem nag. Imaam daal heure boo ànd ak moom ñaari rakk yu mat sëkk, waaye nag ëpput ñaari rakk, maanaam du ñett, yéesut ñaari rakk, du benn tamit, nga ne ñaari rakk yu mat sëkk képp nga ànd ak moom. Kon bu fekkee dalaa raw, booy jóg faaw da nga wax allahu akbar. Bu dul loolu doo ko wax ci gàttal. Nekk imaam dalaa jiite benn rakk, kon bu sëlmalee faaw da nga wax allahu akbar ak lu mu la mën a rawee. Wala imaam dalaa jiite ñetti rakk, kon ëpp na ñaar. Kon noonu rek la. Lu dul nag julli gi da nga ci amul dara, kooku moom ba tey da ngay kàbbar. Mooy julli gi da ngaa ñëw fekke woo rukkoo bi mujj bi, rakka mujj bi ci rukkoo bi fekke woo ko, kooku moom da nga amul ci julli gi dara. Moo tax bi imaam sëlmalee faaw da ngay wax allahu akbar. Du jar na nga yëkkati say loxo, du jar liqaamaat tamit. Kon noonu la ñuy fayee bu fekkee daf laa rawe ñetti rakka. Loolu moom tisbaar ak takkusaan ak gee ñoo ci yem, teewul gee andi na ko de, daa baax andi ko rek, waaye mënoon naa wax rek ne lañ wuute mooy béral ga ak yalu ga, waaye ñoo bokk nuñ leen di fayee. Wa asruna, sunu takkusaan al muazzama la di lu ñu màggal, min tamaamil qaamati, mi nga tàmbale ca matu qaama ma, al muqaddama la di lu ñu jiital, ilas firaarin, ba ca ak gel, mooy ba takkusaani suuf. Takkusaan waxtoom mi nga tàmbalee fa muxtaarum tisbaar yemoon, te moo di ba sa takk ndeer tolloog sa jëm, mu matu xaamam. Bu àggee foofu tisbaar jeex na, takkusaan daa ne dugg ca saasa moom. Takkusaan nag fu mu yem? Ñu ne takkusaan ma nga yem bu suuf seddee ba ker yi taqaloo, ma naaj amatul, daanaka lépp taqaloo. Wala boog ñu ne la boo demee ba sa takk ndeer ba tolloo woon ak yow net, nga ne waaw, mu ne mu ëppee la ñaar nag. Sa takk ndeer daa tolloon na yow, léegi da koo doublé. Bu fekkoon ne 1 mètre nga, léegi sa takk ndeer 2 mètre la, kon ëpp na la benn. Ñaar yëpp mën nga ko cee xame. Waxiye moom nag fil qadaa yi ci fay ga mislu zuhri, kem tisbaar, noonu la ko waxoon ci dosu sixaar, xarfan xaraf bi xarfin ci araf, maanaam wuute wuñ dara. Fal takun na nga nekk saa fikar di boromu xalaat. Niñ leen di fayee mook tisbaar benn la, yokk na, yokkal naa la ci gee sax benn la, lu dul gee béral gi rek la ñu wutee, waaye niñ leen fay bu ñu rey moom toogaay yeeg lépp benn la. Fee da ngay jàng ca kaw, fee ngay jàng ndànk rek. Am na tuuti lu ñu wuute loo xam ne ngëneel la, mooy dañ laa jàngaloon ne bu dee julli tisbaar dañuy taamu nga jàng ca saar yu xaw a gudd. Loolu lañ jàngale woon. Tisbaar dañu bëgg jàng nga jàng lu gudd, alxuraan ju gudd wala saar yu gudd. Te bu dee takkusaan dañ laa sant nga jàng yu gàtt. Te loolu moom du wuuteeg dara, ndax wuute gii muy wax ni wuuteeg fay la, njàng mi moom yoonam nekku ci. Kon daal ñoo bokk duñ leen fay xarfan bi xarfin. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp. Wa min ghurubi shamsi waqtul maghribi ila maghibi shafaqil munsahabi. Wa waqtul maghribi, waxtu timis, min ghurubi shamsi, ma nga tàmbalee ca soxuk jant ba, ila maghibi shafaqi, ba ca fàdduk safax sa, al munsahabi, lay aji dem, lay aji nocciku, day jekk-jekk rek ni yolos dem. Timis moom waxtoom fa mu tàmbalee neex naa xam, mooy bu jant bi soxee rek. Léeg-léeg nag jant bi mën naa so te doo ko gis ak say bët, moo tax waroom xam-xam yi di ko xool bay natt heure bi, nga mën koo am ci waxtu rek. Léegi ñu ne la heure nangam, 19 heures, wala ci jamono ji nekk ci koor gi nii ci 2020 bi ci Touba, nga xam ne fi mu toll nii 19 heures 28 jàpp 30. Loolu tawfeexu suñu borom la, nga xam ne léegi mënees na ko waxtu yëpp mënees na leen am. Teewul nag lii xam-xam la boo xam ne lu am solo la, ndax nit ki mën naa toll foo xam ne du am montar, du am calendrier. Bu njëkk bi sunu maam yi dañuy nekk ci àll bi bay, buñ bayee ba yàgg rek kenn day taxaw ci ker gi daal di xool, daal ne tisbaar jot na, nañ julli, wala takkusaan jot na. Loolu lu mat a bàyyi xel la.
Wa in yafutka, ndem faat na la, rakaatun, benn rakka, min ha ci moom timis, faxum jógal, mukabbiran, ngay aji kàbbar, wajhar, ta nga béral, bi sóoratin, ci aw saar, wa ummin, ak nday, muy fatiha. Bu fekkee timis benn rakka dala cee raw, bu imaam sëlmalee da ngay wax allahu akbar. Lu tax? Waxoon naa la ko, ndax da nga am ci julli gi ñaata? Ñaari rakk. Nee naa la del xool li nga am ci julli gi rek, boo ci amee ñaar, ëpput ñaar, yéesut ñaar rek, da ngay kàbbar. Lu dul loolu doo kàbbar. Kon imaam bu rawee benn rakka, am nga ci julli gi ñaari rakka, ndax da ngaa fekk deuxième rakka bi ak troisième bi moo tax. Kon bu imaam sëlmalee, booy jóg da ngay wax allahu akbar, ndax da nga koy wax rek, da ngay jóg ba taxaw ne allahu akbar, daal di jàng fatiha, jàng aw saar ca kaw, daal di fay rakka booba, mu daal di jeex. Waxay suma yëfut ko foo xam ne dina la faat, dina la raw, min ha ci moom tamit, rakaataani, yaari rakka, faxum jógal, wala tukabbir, ta bul kab, wala tukabbir, wala tukabbiran, waa nuunu tawkid alxafif, wala tukabbiran, bul kabar, watlu, jàngal, almasaan, lañu ñaaral, muy fatiha, wa suuratan, ak saar, jahran, ci ak béral. Wa baada tayni, gannaaw yii ñaar nag, maanaam gannaaw boo fayee rakk bi teg ci benn rakk bu mel ne moom, tajlisu, da nga toog, bi salaa bi, ànd ak sëlmal ba, doona may ne ci lu dul fen. Jullik timis bu fekkee dañ la cee rawee ñaari rakka, kon bu imam sëlmalee doo kabar. Ndax lan? Ndax ñaata rakk nga am ci julli gi? Benn rakk moo tax, waxoon naa la ko. Kon da ngay jóg rek ba taxaw, jàng faatiha ak saar ca kaw, rukon, sigi rukon, dem sujjooti, toog, sujjootaat, daay toog taaya. Ñu bari dañ koy fàtte. Da ngay toog foofu taaya. Boo taaya ba noppi nga daal di jógaat nag, andiwaat beneen rakk boo xam ne moom it faatiha ak saar ca kaw, te bu rakk ba jeexee nga taaya sëlmal. Kon julli timis bu la imaam rawee yaari rakka, nga xam ne julli gi benn nga ci am, boo fayee benn da ngay taaya, doog a jóg andi beneen bi. Kon noonu la. Da ko gàttal nag ne la ginnaaw ñaar yi, mooy ginnaaw ñaari rakka yoo xam ne fay nga ko, da ngay toog taaya. Loolu la tax mu tënk ko noonu, daa xam ne jàngaloon na la ko, da nga ko xam. Amal isha ndaal gee, fa maxibu safaxi, fàdduk safax sa, muy xonq-xonq yooyu, foofa la tàmbalee. Li sulusil awali, ba ca ceer bu njëkk ba, fil muttafaqi, ca la ñu dëppoo. Bu dee gee, safax si bu fàddoo rek, mooy foofu ñu la wax ne fa la timis yem, muy xonq-xonq yi ba demee ba dugg ba jeex takk takk takk, su boobaa gee daan nay jot. Foofa la tàmbalee ba ci ceer bu njëkk bi ci guddi gi. Boo fekk boo xaajee guddi gi yetti xaaj, xaaj bu njëkk ba bu jàllee rek foofa la yem. Mën naa bañ a sori nag, ay 22 heures nangam lay doon. Ñu bari dañuy sàggan, defe ne naan gee waxtoom gudd na, toog toog ba ay 23 heures wala 22 heures 40 nangam duñ julli, xamuñ ne muxtaar ma jeex na, dañuy am bàkkaar. Kon gee moom daanaka 22 heures nangam bu jotee, xaaj bu njëkk ba day dem, rawatina bu fekkee julli suba dafa àndu si, dafa gën a sës, daa gën a dugg si ci guddi gi. Lii lépp muy wax nag muxtaar rek lay indi. Wa in yafut ka, ndeem dan la faat, rakaatun, benn rakka, min ha ci moom gee, faxum jógal, wala takun, bul nekk, mukabbiran, di aji kàbbar. Bal li am kay mooy ji na nga andi bi ummin, ci nday, muy fatiha, wa suuratin, ak aw saara, jahran, ci ak béral. Wajlis, ta nga toog, baadaha, ginnaaw ba, wala tatashahad, ta nga taaya, wala tusallimi, nga sëlmal, tanfusi, kon da nga féex. Gee bu ñu la ci rawee benn rakka, imam sëlmal, da ngay jóg doo kàbbar, ndax da nga am ci julli gi ñett, moo tax daa ëpp ñaar. Jàng faatiha ak saar, daal di fay, mu daal di jeex, te nga béral ko ca kaw ndax gee la. Neewoon naa ni nga fayee tisbaar takkusaan ngay fayee gee lu dul béral gi rek. Kon bu ko mënoon na ko waxee noonu, waaye bëgg lu gën a leer rek. Wa in yafut ka, ndem dan la faat, rakaata, ñaari rakkaam ya moom gee, faltaqum, jógal, mu kabbiran, nga aji kàbbar, wajhar, ta nga béral, bi suuratin, ci aw saar, wa ummin, ak ndey. Wala tamil, bul jeng, baynahuma, seen diggante ñoom ñaar, ilal julusi, jëm ca jotaay. Li kaw ni zi, ngir nekku bii rakka, saalisatan, di am ñetteel. Sal, laajal, man ka nga xam ne yakiis dana ñëw ci xam-xam. Bu la imaam rawee yaari rakka, kon boo jóg da ngay kàbbar, ndax da nga am ñaar ci julli gi, moo tax. Da ngay jóg andi faatiha ak saar, béral ko, waaye bul toog nag, da ngay jógaat andiwaat faatiha ak saar, taaye sëlmal. Moo tax mu ne bul toog de, imaam dalaa jiite ñaar, Boo fayee benn day nekk ñett, kon ñetteel boobu foofu doo fa toog. Boo ko xamul nee na laajal ka xam mu wax la, mu leeral la ko. Wa in yafut ka ndeem dan la faat minha, wa in yafut ndeem dana faat, ndeem dana faat minha ci moom gee salaasu rakkaat yetti rakka, xum jógal wala tukabbiran dabul kabar, wa aati ta nga andi al umma nday ja, wa aati ta nga andi al umma nday ja, wa suuratan ak saar majhuuratayni, dégg nga, yu di yu béral ñoom ñaar, waqudan ta nga toog, wa aati ta nga andi baada jalsatin gannaaw jotaay ba tashahudan taaya, su ma toq mu topp da nga jóg, dégg nga, wa taji u ta ngay andi ugi dañ koo dindi bi rakaatin ci ab rakka bil ummi ca ndey ja wa sóoratin ak saar jëhran ci ak béral, wala ta um bul jublu li jalsatin ñeel ab jotaay bay noo ma seen diggante ñoom ñaar. Bal li am kay mooy xum jógal wa ji ta nga andi bi rakkaat ci rakka bil ummi ca ndey ja sirran ci ak yelu taxruju, kon da nga génn ca julli ga, sa jaan wàcc na. Bu fekkee gee dañ la ci rawee ñetti rakka, lu muy tekki mooy benn rakka doo nga am, moo tax kon doo kàbbar. Kon bi imaam sëlmalee doo kàbbar, da ngay jóg nga indi faatiha ak saar béral ko daal di toog taaya, ndax la imaam jiit na la benn, fay nga benn. Kon boo jógee boo indee faatiha ak saar rukkoo sigi rukkoo dem sujooti, da ngay toog foofu taaya. Boo noppee nga indiwaat benn rakk boo xam ne faatiha ak saar la boo xam ne da nga koy béral, waaye doo toog foofu, da ngay jógaat taxaw nag andiwaat rakk boo xam ne faatiha képp la, mu daal di jeex. Wal fuqahaa way dégg yi fiq haahuna fii nag xadd sawaroo melal nanu leeral nanu idraaka rakaatin dabu rakka alaama ca kaw la nga xam ne xararoo saxal nañ ko ca téere ya, mooy bi an yu makki na ci ba dana dëgëral al yadayni yaare yoxa ya. Kan moo koy dëgëral? Suqati daa in boroomu roy mooy faa'il yi. Moo tax bu la neex nga ne bi an yu makki na ci ba dana dëgëral suqati daa in boroomu roy al yadayni ñaari loxo ya mooy maamum ba min rukbatayhi ci ñaari bati woomam ma imaamin ànd ak imaam muqtadan kadi ko di ko ñu roy. Amal la si ndaal ka nga xam ne lam yejit amul at tamkina dëgëral ga mooy jàpp ba dëgër imaam doo ko sigi, fa faatahu faat na ko rakaatuhu rakkaam ba yaqiinan ci lu wóor. Waxul waxal li man ñeel ka nga xam ne adraka dab na fi tasahud, adraka dab na imaamahu imaamam fi tasahudi ca taaya ja, ne ko xum jugal wabtadi ta nga tàmbali salaata ga sak julli. Borom xam ne leeral nañu nooy xamee ne rakk bii am naa ko, bu may fay du ma ko fayaale, ak rakk bi awma ko, bu may fay dama koy fayaale. Nee na mooy bépp rakk boo xam ne fekke nga rukon ba rek ànd nga ak imaam rukon, rakk boobu baax na. Bu fekkee da ngaa fekk imaam rukon nga yéene kàbbar jàpp sa óom bu dëgër te imaam siggeegut, ba tey am nga rakka ba. Bu fekkee nag da nga ba nga yéenee ba kàbbar bay rukon avant ngay jàpp say óom sax imaam daa siggi, kon amoo ko. Waaye nag loo ko fekk lu mu néew néew nag, comme dëgëral gii mu ci wax nii naan faaw da ngay jàpp mu dëgër, loolu moom même boo ko amut it am nga rakka bi. Mu daal boo yéenee kàbbar ba ja ne nikk say óom rek, loo fa fekkante ak imaam rek imaam siggi na, kon baax na. Waaw, nekku ne far fos da ngay jàpp ba dëgër dëgër lool, déedéet. Li ñu bañ daal mooy nga sëgg bay yoor di jàpp say óom rek imaam daal di sigg, nga xam ne fekk ko fa dara moom, kooku moom amoo rakka ba. Booy fay rakka boobee na nga ko boole ca ya ngay fayaale. Koo xam ne nag moom fekkewul rukon ba, daa ñëw fekk imaam rukon ba siggi, wala mu ñëw fekk imaam di taaya, kooku amul ca julli ga dara. Kooku ba imaam sëlmalee day mel ne kuy doog a tàmbalee julli. Nga bàyyi xel nag néewuñ la nga jóg naan da ngay liqaam, ni ko ñu bari di waxe. Bari buñ déggee ñu ne xum wabtadi salaat ak jógal tàmbali sa julli, ñu ne kon da ngay liqaam, déedéet. Dañ laa bëgg a xamal ne amoo dara dara ci julli gi. Yow boo jógee ñeenti rakk yu mat sëkk ngay julli, waaye néewuñ la nga jóg di liqaam, ndax yow yaa ngi ci ak julli, nooy nekk ci julli di liqaam? Bul fàtte ne da ngaa ñëw fekk imaam di julli nga daal di yéene kàbbar, kon yaa ngi ci ak julli, armal nga. Kon bu imaam sëlmalee da ngay jóg rek taxaw daal di tàmbalee jàng faate saar, jullee na nga war a jullee, waaye liqaam du ci amaat dara, du ci amaat. Foofa nag da ngay wax allahu akbar moom booy jóg. Kon kenn du nekk ci julli naan da ngay liqaam, ñàkk a dégg la rek. Kon kooka jógal tàmbali sa julli, dañuy bañ nga jaawale koog ñee ñu rawoon. Xam nga sëñ bi daa andi ñii, ñii moom dañ leen rawee dara, ñu naan boo jógee na nga fay ràkk bi, na nga def nangam. Yow kii nag da koo bëgg a wax ne ko yow amoo ci julli gi dara, boo jóg maam fa julli ga tàmbalee mooy ca benn ràkk bu njëkk ba ngay tàmbalee. Waaye néew na nag nga nekk ci ak julli nag taxaw naan da ngay liqaam fekk yéene nga ba kabar ba dugg ci julli gi. Yàlla noonu Yàlla defal dégg, defal nu ak topp.